Góor dafa war am taxawaay. Parce que li waral ñu jël lu toll ni jigéen jox la. Mu jógee kër ndeyam ak kër baayam ñëw, buñ ko woowee mu wuyu sa sant. Su ngeen amee doom mu am sañ-sañu jël ku ko neex tudde ko, jox ko tur, jox ko sant. Ñu ne su guddee bu ngeen di tëdd ci la na nga féete ci kanam. Mu féete ci sa gannaaw.
Ñu jël téléphone bi yaay.
Na jël ki téléphone bi te ñëw.
Allo,
La ilaha illallah.
allo. Dem na. 88 628 89 90, ngeen bës 2. Ay ca insisté leen, ay ca yaay.
Ngir su dara ñëwee bala muy dal ci kawam dal ci sa kaw, nga ñàkk fayda, doye di manqué matadi ba jigéen di la teg ay service yoo xam ni di ba nga ci yaakaar ni gis nga njaga violence bi am nii. Gis nga ba ci kii rey doom yi, gis nga dafa am ay tendance yoo xam ni dafa mel ni nit ñi léegi dañuy jël seen njaboot ak seen jabar def ko ngànnaay di ko xeexee.
Dëgg la.
Mooy par exemple kii li mu def, il a sacrifié ses enfants, rey boppam pour yàqal ndaw si àddinaam.
Oui. Waaw.
Da ngay foog ni revanche la.
Waaw.
Parce que dafa am ni ñoo xam ne Yàlla mu leen bind ci soxor.
Dëgg la.
Dafa am nit ñoo xam ni dañu am kañaan.
Néeg.
Dafa am ñoo xam dañoo néeg. Mën nañoo bës ba mu dee te bis bu ne nga gis ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Gis nga ni mu amee ci góor noonu la amee ci jigéen.
Te jigéen bu néeg yaay dama ko ragal.
Mais nag gis nga mantulaay, bu dee guerre bii ñuy def ci film yi ñuy def sax, bu dee chef de gang bu jigéen moo gën a soxor ku góor ki.
Bu sañ am fit. Dëgg la, dëgg la.
Moom waaw. Waaw. Waaw, mooy gën a waaw
Coxoram moo gën a doy waar.
Wallaay
waaw waaw, walaay dëgg
Dafa am ñoo xam
yaay, dëgg rek nga wax.
la, walaay dëgg la, walaay dëgg la.
ne dañuy mel ni ñooy rabu gaynde.
Dëgg la.
Mën nañoo fàddaate. Man mii góor nag te bëgg sama autorité, man maa du takku ma mu yilif.
Te am pexe.
Bokk na ci personnalité góor. Nit dafay takku mën a yilif. Góor dafay takku mën a dara.
Dëgg la.
Nit ëppante bindu Yàlla la. Di nga gis en général les grands hommes, ils épousent des femmes de petite taille. Dañuy takk jigéen ñu tuuti la ñu bëgg en général. C'est pas toujours. Mais di nga gis góor ñu am yaram ñu pataa ñoo xam ne seen jabar day tuuti. Noonu la amee ay góor yu tuuti yoo xam ne jabar yi ni man dañ leen di guy ron leen.
Dëgg la.
Waaw, dañ koo bëgg.
Mais du tere nga am caractère. Du tere nga am fulla ak fayda. Te gis nga njagal lu feeñ ci sëy nuyoo ne ci ngoro dañ koo fayu.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Am na xeetu fitu jigéen boo xam ne kooko ngoro yoog moom boo ko takkee boo xëya boo xam ne soo tëddee guddi nelaw dana la mas a rey.
Oh.
Am na loo xam ne ku tiim jigéen te jur doom.
Ah, man de dama ko ragal ci jigéen fit.
Waxuma ku juru ki jur doom ëmb juróom-ñeenti weer jur doom. Xam ni doom mel nga tiim doomu jàmbur ci xale boo xam ne mën nga ko jur. Def ko métit bi mu ko def. Su la ne yow mën nga rëcc pour mu rey la waa ji day woote wàllu. Kii nii dafa yuuxu.
Waaw. Day yuxu.
Dafa yuuxu wàllu pour yaakaar ku ko wàllu si ku ko jàppale. Yaakaar waxul lu waa de. Mi ngi yaakaar ku ko rey. Te man mënuma ko comprendre.
Dëgg la.
Parce que bu fekkente ne yaa ngi am xolu assister ko moralement, foo ko koy assister?
Dëgg la.
Ka ngay war di vidéo def témoin ba ñu jël ko yóbbu ko prison, foo koy assister? Du la accepter. Am na loo xam ne àndul. Gis nga nit dafa jël responsabilité am. Man daal góor bu ca fulla ak fayda jógee su yaboo nga dee. Ñaari loxoy takk tubéy, ñaari loxoy takk sër, mais góor mooy kilifa. Góor moom kër. Góor mooy imposer li ko neex ñoo koy doxal ci këram ci li yoon. Mais góor gu ni léegi jigéen di la dóor ba ngeen am ñaari doom, boo demee def na ko loo xam ne du ko nettali.
Ah, wax na ko.
Man maa la wax ni mu yow tam.
Nee na am na loo xam ne mënu ko nettali ci audio yi.
Mais loolu nag ci en vertu de quelle loi?
Mais def na ko yoo xam ne yaay mënuñu ko nettali ci télé bi.
En vertu de quelle loi? Am na ay jigéen ñoo xam ne ñi ngi nekk ak ay góor yoo xam ne dañoo préférer divorcer parce que dem nañ ba bu guddee duñu nelaw.
Dëgg la.
Yaakaar nañ mën nañ leen betray leen.
C'est vrai.
Mais noonu la amee ci ay góor yoo xam ne ñi ngi am ay services yu ñu leen def ci biir kër, ñu pataale ko di ko demaale. Mais gis nga nit mieux vaut prévenir que guérir.
C'est vrai.
Daw ca ba ngay ami tànk. Soo dee dan lay suuli.
Dëgg la.
Buñ ko dee tëjee, buñ ko tëjee 6 mois, un an maximum du ci àgg mu génn ne ci leneen c'est keneen. Mais góor dafay am fayda, am fulla. Góor daal du ñuy yëngu takk la indi la ci këram ba pare ñu di ko dóor. Man loolu je suis pas d'accord. Parce que am na loo xam ne mantu man dama ko nangul kenn.
Dëgg la.
Walaay dëgg la.
Mën ngaa ñàkk, mën ngaa def, mën nga naqari deret mer, mais di mer di toj ay verre, di toj ay oto jàmbur, di def affaire ful yooyu. Am na ñoo xam ne dañ leen a mbay bay la ci yooyu ba nu màgg. Am na ay xale yu tuuti yoo xam dañuy mer toll nii rek di sànni ay pot, di dóore, di bërëngu, di xaru.
Waaw, waaw, violent ci xale.
Yooyu da nga koy teel a dindi. Moo tax mag ñi mënoon a yar.
Dëgg la.
Moo tax mag ñi mënoon a yar. Am na xale bu gimmee tuuti rek mën a matte, mën a def yi soxor yooyu, dañ koy teel a dindi ci moom. Su mattee nga def nii ba mu sax ba mu jooy, nga ni ko nii la mel. Yaram boo ci laal day metti. Bàyyil dóore, su dóoree ñu ñaf ko. Tapp taadi ba mu xam ne kenn du dóore. Mais kenn éduqué tout. Da ngay bàyyi sa doom muy dóore di sànni ay xeer dem ba màgg di yor ay balak di dóor
Def lu ko neex.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
ay xeer ak di sànni nit ñi di toj ay verre. Mais yëfu baadoo la yooyu. Gis nga dafa am ñu yar ba ne soxor, lâche, méchante.
Soxor, soxor ci xale. Da ngay gis xale yoo xam ni
Ñoo xam c'est des femmes aigries, amuñu jàmm. Du nu may seen jëkkër jàmm, waaye ku togg sa jëkkër yekk say doom.
wallaay, wallaay.
Résultat baa nga ca kanam. Am na loo xam ne kenn du ko def jëkkër di am jàmm. Soo ko weeree da nga weeru.
Sa njaboot dana weeru. Boo ko toroxalee da nga torox, sa njaboot dana torox.
Wallaay.
Ku togg sa jëkkër ak say doom du proverbe bu ñuy naxe jigéen ñi muñ de. Ndax muñ sama borom moo koy fay. Parce que sëy mbiru sama borom la.
Dëgg la.
Moo ko décrété valable, valable, xaw ma nu ñu koy waxatee. Validé ko. Ne lii mooy sëy. Nga ànd ak sa borom kër ci sutura ak ci teraanga. Yàlla may la ci njaboot ngeen ànd. Moom bu deful li ko war, yow defal li la war. Sama yaay nee na góor soroon mbaax, jabar jëmu doom jëmu gën a noom ndeyam la koy jox. Waaye ku liggéey fayu.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ku togg sa jëkkër yekk say doom, da nga tag bëccëg boo xam ne da nga bëgg dur sa ay doom lekk leen te doo ko man. Jigéen ñi def très attention. Waaye jigéen du amul fit capable ba def jëf ju réy ji. Man daal ñooñ sax dend ak ñoom ab gox sax jara na maa tux. Wóorul.
Wóorul.
Da ngay yaru waaye xamat réew réew.
góor du yambar bañ koy
Allo, du réew Fall.
Jërëjëf Mantou.
Ñu jël téléphone bi ñëw.
Téléphone bi ci bismillah.
Allo Maam Sidi, régleel foofu waaye jàpp ci 88 628 89 90.
Tey moom téléphone bi daa war a baax.
Dafa war a baax parce que ñi seetaan xam naa ñooñu ci gën a am xalaat. Nañuy moytu Fall jur suñuy doom di leen bay bay.
Da nga tey dafa jaax.
Looloo andi lépp.
Fall, nañuy yar suñuy doom.
Looloo andi lépp.
Ndax yar gi ci xale bi mooy tax mu màgg di la fitnaal.
Benn xale bu jigéen Bu jëkkër ji wax ni waajur yi ko jur sax mënuluñ ko dara.
am nañu réew.
Mooy bay bay li ngay wax.
Mooy loolu.
Te dafa am ñoo xam ni dañ leen naan da ngaa am fulla, da ngaa am fulla, bu mujj buñ dee dox dañuy fën fëni.
Ah, baax na Mohamed.
Gis nga mantu, benn affaire laa lay xamal. Mooy xale bu góor bii ñëw tey.
Allo papa, ñu jël téléphone bi ci ñëwaat. Allo papa.
Waaw Mantula.
Seck.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Bàyyi ñam jàmm.
Ñu ngi nuyu Bajan moomu ndaak Palma Tigi.
Papa, Maam Sidi, fii dégguñu, jàpp ci fii dégguñu dara. Seck. Allo. Papa Youssoufa. Dem na, insisté leen ci 88 628 89.